C'est ça. Alors Cheikh, l'opposition ndax war na mën a dem ci dialogue bi nga xam ne le président de la République Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na ko? Déjà am na ñu décliné, mais yow sa gis-gis boobu nag damay convoquer analyste politique bi, naka nga jàngatee dialogue boobu ak opposition bi naka la war a taxawee?
Ni ma ko jàngatee mooy dialogue boobu amul benn solo. Dialogue nañ ci élection présidentielle bi, dialogue nañ ci législative bi. Chaque jour ñi ngi dialogué Assemblée nationale, chaque jour société civile bi ak pouvoir bi ñi ngi dialogué, chaque jour sénégalais yaa ngi dialogué ci média yi. Donc dialogue yooyu amul benn solo. Parce que Sénégal amul problème politique, amul problème institution. Maanaam Bassirou Diomaye Faye gagné na, ñu jox ko nguur gi, ñu def législative mu gagné, mi ngi gouverner ak majorité am, opposition mi ngi opposé wu, société civile bi ñu ngi def seen liggéey, média yi ñu ngi wax. Donc dialogue moom bis bu ne mi ngi am Sénégal. Loolu pour man perte temps la, perte xaalis. Par contre li war a am mooy ay débat. Débat laa wax, waxuma polémique. Débat nag buñ ko waxee mooy ay borom xam-xam di wax. Ñi nga xam ne xaste ak yàq der moo leen tax a jóg ñu noppi. Ñu créer ay débat ci sénégalais yu xereñ, ñuy waxtaan ci réew mi, waxtaan ci économie, waxtaan ci géopolitique, waxtaan ci avenir u réew mi, waxtaan ci technologie, waxtaan ci science. Maanaam li nga xam ne ni bànqaas la yoo xam ne nii moo ŋànk réew mi, ay boroom xam-xam di ci def dialogue. Parce que loolu amul Sénégal, amul débat. Fi mu toll nii tembe par exemple dañu war a waxtaan ci koom-koom réew mi, ñuy def ba soqale ko, lu ñuy def ba metti gii mu metti ci sénégalais yi mu wàññeeku, lu ñuy def ba trouver ay solution bu dul FMI ak Banque mondiale. Parce que loolu mooy affaire bi. Lu ñuy def, nu ñuy xalaatee naka la ñu war a financer suñu koom-koom, yooyu moo war a am. Mais ay débat ay dialogue politique moom pour man yàq xaalis la, yàq temps.
C'est ça.
Waaye nag foofu laay jeexale. Dialogue boobu dina leeral lu bari, ndax xam nga ni dialogue yooyu en général gars yi dafa am luñ ci laxasaale. Luñ ciy laxasaale mooy ni ñuy def ba ngembal bëre. Après ñi nga xam ne nii ci opposition bi lañ nekkoon bëgg a dugg ci pouvoir bi, profité ci dialogue bi pour mu régler seeni problème. Donc gouvernement bi ñuy teg bu ñu jógee ci dialogue bi, dina leeral affaire yi, dina wane kan moo ànd ak nguur gi ak kan moo ànd ak kujje gi, au moins affaire bi leer, ñu mën a avancer. Xam nga baax li ma bëgg a wax.
C'est ça.
Voilà.
Très bien. Alors Cheikh, avant dernière question peut-être, sànq ba léegi maa ngi lay dégg nga naan le président Diomaye dafa war a gersu Macky Sall, dénk ko yenn yi, bàyyi ko yenn yi, et même loolu ñu ci bari bari jàpp nañu ne le président Diomaye dafa war a lëkkaloo ci yenn fànn yi ak le président Macky Sall. Mais li ma jaaxal mooy président Diomaye daf fi toog wax ne président Macky Sall mi ngi manœuvrer jëm ci sens bu nga xam ne dafa bëgg a xajamal cere ji. Loolu du andi gàllankoor ci li nga bëgg yow?
Waaw, xam nga man mënuma seede lu ma xamul. Mënuma seede ne loolu Diomaye wax amul, mënuma koo seede. Loolu moom mënuma koo seede, parce que xëy na xaw ma ba xam Macky Sall boo ko def, te bu ko doon defit xëy na du ma tàggu, wala bu ko doon defit du ma ko yëgal. Waaye leen moom mën naa ko seede. Xam naa ni Macky Sall gis na Donald Trump, wax naa ak moom ci Sénégal bi nga xamee ni suspendre nañ aide yi Amérique, wax naa ak moom ne ko Sénégal aide yi ngeen doon jox noonu dafa baax ci électricité bi, lu bari moo ko doon defar dans le monde rural. Fexeel président ba aide yooyu ñu jële ci Sénégal ñu delloo ko Sénégal. Te Yàlla def na dem na ba Amérique delloowaat aide yooyu Sénégal, xaalis boobu. Loolu moom lu ma mën a seede la man, lu ma xam la. Waaw, leneen nag est-ce que Macky Sall day yàq, loolu moom mënuma koo seede ndax gisuma ko.
Très bien, loolu am solo.
Sall tey parce que lu gën a xeebu Macky Sall dem di yàq, nit ñi di ko gis, man mosuma koo gis. Man nga nekk président réew, li nga defar réew ma tax àdduna bépp naw la, nga dem ci ñooñu na di la ñooñu la naw na leen yàq leen la ma defaroon. Mais loolu xanaa Macky Sall xanaa nag vraiment xam nga wax bu dee wax li daan wax bu dofeet nañu nopp yi koy dégg war a wet. Loolu képp ku ko wax dootoo ko naw wala.
Absolument. Très bien. Alors Cheikh, peut-être une dernière question: naka nga jàngatee projection avenir L'avenir de ce pays, Sénégal, xëy na ñii ba nu tàmbalee am na lu jafe-jafe. Maintenant lii ñëw, projection yi lan lay doon ci sa gis-gis yow en tant qu'analyste politique?
Li ma gis mooy li ñu war a wax Sénégal waxuñu ko, li ñu war a def Sénégal defuñu ko. Monsieur le président, monsieur le premier ministre, bu leen kenn divertir ci ay problème de personne, parce que Sénégal, boo xoolee médias yi ba mu jeex, cheikh bi, débat public bi yépp problème de personne la, maanaam polémique, xasante, xuloo, xeex. Seetlu woo loolu, Mohamed?
Oui, absolument.
Pendant ce temps, monde bi mi ngi ñuy raw, adduna bi mi ngi dem, ñu ngi toll ci intelligence artificielle. Xam nga lan mooy intelligence artificielle, Mohamed?
Waaw.
Ci kanam tuuti ay robot ñooy bay. Ci kanam tuuti ay robot ñooy def guerre. Est-ce que da nga baax li ma la wax? Adduna bi yëpp, ñëpp ci àdduna bi ñu ngi xool nu ñuy def ba defaraat seen koom-koom pour mu ànd ak intelligence artificielle, pour ñu bañ leen fee bàyyi. Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ñi mën ant sénégalais yi mën intelligence artificielle ñu ci bari, Paul Kagame bu Rwanda jël na leen. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Maa ngi lay dégg.
Am na sénégalais yoo xam dañoo mën intelligence artificielle, ah, am ci ay diplôme ak yëpp. Paul Kagame bu Rwanda lijjanti na leen ba jox leen xaalis ba yóbbu leen ña nga Rwanda. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Ci taawu Macky Sall bi ko Macky Sall yëgee, yónni na Cheikh Oumar Anne bu dem seeti sénégalais yo pour wax ak ñoom. Gars yi na ko daal ñun Paul, conditions yi ñu tegal mënuñu ko fay bàyyi dem Sénégal ñuy jox conditions yoo xam ne jaru ko. Est-ce que tu te rends compte? Donc ñun, pendant que ñi ngi nekk di wax waxi dof, di lijjanti, non mais c'est la vérité, di lijjanti ay problème de personne, indi ay xale yu jigéen yu jëmul fenn, ñuy xas nit ñeeg di xas gon ñeeg di ŋàññi nit ñeeg, ku baax ci Sénégal ñu jëm laa yàq ba dootoo mën a wax. Pendant ce temps nit ñi ñi ngi avancé ci intelligence artificielle, ñi ngi avancé ci économie numérique. Mais Mohamed, est-ce que xam nga économie numérique ni mu mën a créer ci emploi ci Sénégal?
Quand même.
Est-ce que dégg nga wax bi? C'est-à-dire que nit ñaa ngi dem, ñun ñu ngi toog di xoole. Maanaam débat yi ñu waroon poser ci réew mi yëpp yëpp yëpp. Mais ku mel ni France dafa convoqué une conférence internationale, Macron mobiliser 800 milliards de dollars pour financer ko ci intelligence artificielle, parce que foofu la àdduna bi jëm. Maanaam lépp lu nit doon def te léegi machine war koo remplacer, àdduna bi foofu la toll.
Foofu la toll.
Ñun fi ñu toll, li ñu waroon def nii, xam nga mooy lan, Mohamed? Jël xale yi gën a xarañ ci mathématique Sénégal, ñi fa gën a xarañ ci science Sénégal, ñu jàngal leen lépp lu jëm ci numérique ak intelligence artificielle, ba pare sécuriser leen. Lu mu war a jar, même école bi da nga koy def Dakar pour nit ñi bañ laa échapper. Espèce yi gën ci monde bi nga fay leen xaalis bu ko jar, ñu ñëw jàngal xale yi, ubbi ay laboratoire de recherche ci réew mi.
Foofu la réew mi toll.
Foofu la àdduna bi toll.
Foofu la àdduna bi toll waaye.
Est-ce que li nga wax, Mohamed?
Dégg naa la bu baax.
C'est-à-dire que avenir u réew mi ñi ngi koy foye ci ay débat yoo xam ne amul benn sens. Amul benn. Xam nga Sénégal lan la war a mel? Sénégal ni mu war a mel mooy luy xew Afrique ñu bokk ci ñu ci jiite, parce que Yàlla may nañu xereñteef boobu. Yàlla dafa def domaine xam-xam boo gis, Yàlla bind na sénégalais yoo xam ne ci ñi ci gën a mën ci àdduna bi ci lañ bokk. Loolu nag boo ko xamee, nga am réew bu mel noonu, am potentiel bu mel noonu, ñu jëm ci compétition bu metti boo xam ne àdduna bépp ay soppeeku. Mais da ngay jël say matuwaay. Mais xoola tey, Mohamed.
Waaw.
Xoola tey, Mohamed, tey Sénégal. Nan la fa nit di def? Wax ma ko rek. Boo dee homme d'affaires, dañuy xëy suba yàq sa der ci média yi, tëj la kaso. Ok, boo dee boroom xam-xam, boo waxee ñu saaga la, diaboliser la, ba say njaboot ci boppam ñooy jàkkaarloog yow na la dootoo fi waxati par force. Lépp loo xam ne dañ ko war a débat ci réew mi, ñu def ko sujet polémique, parce que débat ak polémique du benn. Débat mooy nit ñi génne seen xam-xam. Xam-xam nag, xam-xam du ay pexe, comme ni ko Ngaaka Blindé waaye ci morceau bi te ma bind ko ci li. Xam-xam du ay pexe.
Xam-xam du pexe, waaw.
Déedéet, du ay pexe.
Donc nañ bàyyi boroom xam-xam yi ñu débat ci avenir u réew mi. Mais Sénégal amul débat, lépp polémique la.
Polémique la, malheureusement.
Mais réew moo xam ni polémique la, boo nekkee homme d'affaires, dañuy xëy suba yeb la scandale, tëj la kaso.
Malheureusement.
Bu fekkee ni boroom xam-xam nga, boo waxee ñu wax la ba saaga la ba nga découragé.
C'est dommage, c'est dommage.
Yaa ngi dégg?
C'est dommage.
Bu fekkee ni nito politique nga, boo àndul ak ñoom ñu diaboliser la, indi la ay problème. Mais kon foofu lan la fa nit di demee, Mohamed?
Doy na waar de.
Man bi ma paree li may def France ba pare, ba bi ma paree samay cours, dama ñëw fii ci benn dëkk Afrique boo xam ni dama doon observer, parce que dafay modèle quoi. Dëkk la boo xam ni dëkk bu développé la, yaa ngi dégg? Ci Afrique, ma ñëw di observer naka la ñuy defaree dëkk ci Afrique. Mais gis nga, Mohamed, dëkk bi, boo ñëwee gis tali. Boo ñëwee gis dëkk bi ni mu sete. Boo ñëwee gis débat yi fi am. Man invité nañ fi ñaari débat. Benn bi mooy li ñuy def ba digitaliser enseignement bi, maanaam enseignement bépp li ñuy def ba sànni kay yeeg bi yëpp, lépp ñu koy def léegi ci ordinateur.
Très bien.
Da nga wax?
Waaw.
Te sori nañ ci, maanaam def nañ ko ba pare, li ci des rek mooy application bi, da nga wax?
Application, c'est important.
Deuxièmement, beneen débat bi mooy lu ñuy def ba intelligence artificielle, ñoom nuñ ko mën a utiliser pour seen économie. Est-ce que dégg nga wax bi?
C'est important, foofu la jamono toll.
Mohamed, C'est-à-dire que dëkk boo dafa am dëkk yoo xam ne boo ñëwee ci Afrique, nga xool ni ñuy dundee, nga xool débat yi fii am, doo gis fii, doo fa gis débat de personne.
Malheureusement wax. Déedéet, déedéet.
Kenn du saaga.
Te
Non, dëgg la, kenn du saaga, kenn du 72 heures, parce que 72 heures Sénégal boo ko déggee mooy waa Pastef dañuy xëy suba jël 3 fan ni dañuy saaga nit. Loolu mooy 72 heures. Boo déggee ñu naan dañ lay 72 heures, mooy loolu, pour maire yeeg paa yi xam. Maanaam ñi nga xam ne ñooy waxal nguur gi ñooy jël 3 fan jàpp benn nit di ko saaga. Loolu mooy 72 heures. Mais loolu dëkk bii ma nekk par exemple, boo ko waxoon nit ñi dañ naan la lii mënta nekk, parce que amu fi, kenn du saaga nit, kenn du, maanaam boo d'accordul nag nit d'accordul leen ba pare.
Très bien.
Mohamed, ñàkk a d'accord du non. C'est normal que dans une société organisée nit ñi bañ a d'accord.
Très bien.
Mais ci ba bi d'accordante boobu na ñëpp respectante, mu jeex.
Loolu rek moo ci am solo.
Mais daal boo demee ci yeneen réew Afrique yuy dox, Mohamed, nga xool, man damay dem ci ay réew spécialement pour observer niñ ko defaree. Def naa ko Rwanda, def naa ko Seychelles, def naa ko Cap-Vert. Tu comprends? Maanaam damay jël benn réew buy dox, ma dem xool ni ñu koy defaree, parce que loolu dafa bokk man ci li nga xam ne dama jàpp ni dafa bokk ci liy ubbi samay bët ci àdduna.
Macha Allah, macha Allah.
Mais Mohamed, am na réew yoo xam ne boo fa demoon Afrique gis ni muy doxe, nga ñëw réew Afrique gis sa zéro saleté, amul benn saleté. Nga ñëw réew Afrique gis ni kenn du griller feu. Nga ñëw réewu Afrique gis ni débat public bi li muy yaatu yaatu yaatu, ku nekk yaa ngi wax li ngay wax, influenceurs yi ngay wax suñuy wax, te kenn du saaga kenn.
C'est important, Yérim.
Nga ñëw réewu Afrique gis ni état bi jël na en charge population yi ba ku bëgg a jënd yàpp jënd ko.
Très bien.
Ak loo mën a fayeeku, ku mën a jënd meew jënd ko, ak loo mën a doon sa liggéey.
Très bien.
Mais da ngay xam ne nag ca dëgg-dëgg neexul ba neexul, mais monde bi dafa am ñuy liggéey, am ñuy wax.
Am na solo.
Sénégal dañoo tànn di wax.
Macha Allah, Yérim, malheureusement li ñu cërale woon ci waxtu dañ ko dépassé sax. Ñu di la gërëm bu baax a baax.